Internaute Mak TV, nuyuwaat nañ leen. Tey nag dañuy dem rek doxantu fi nga xamante ne mooy marché Yaraax, waxtaan ak jaaykat yi, waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy askan wi, ndax ñoom tam ci askan bi lañ bokk. Xool nan lañ dundee rek li nga xamante ne mooy corona bi depuis bu mu ñëwee, xool tamit ndax ñi ngi jël mesure de prévention yi bu baax.
Mbooloo mi, waa Sénégal, man la Fatmata Dia maay wax. Couvre-feu bi moom, ñu def ko lépp arrangé wuñu. Sama classe gii, ci li ñuy liggéey ci la ñuy dundal seen njaboot. Waa dëgg la nag, feebar bi moom arrangé wuñu ñun borom njaboot yi, ndax mu jóge fi moo ñu gënal, lu ñu moytoo ñu gënal. Waaye ñu may ñu heure bu ndaw boo xamante ne ñu mën a daw am lu ñu jox suñu njaboot tuuti, delluwaat ci kër yi moo ñu gënal. Waaye bu ñu defee lépp moom, vraiment duñu arrangé. Ñu ngi ñaan nag feebar bi yal na ko fi Yàlla jële. Macky moom li mu bëgg mooy li ñu arrangé ñun ñëpp, feebar bi jóge fi. Waaye daal na ma xool lu ñuy jàppalee ñun njaboot yi, ñu am lu ñuy daw as tuuti tuuti mën a yóbbu si suñu njaboot yi, ndax ci lañ leen di dundal. Non, bagage yi, njaay mi doxatul. Boo client yi dañoo ragal léegi, marché bi nekkatul di bëri bëri boo xamante ni yenn bëri bu ñu ñëwee yenn heure yi génnaat nañ dem vraiment. Waaw, mais teg nañ fu ñuy raxasoo, teg nañ fu ñuy def lépp vraiment. Waaw, ñu ngi koy respecté wax dëgg Yàlla. Ñu ngi raxasu, ku dugg di nga raxasu, kuy génn di nga raxasu.
Mouhamadou Alpha Ba, marché Yaraka. Waaw, ñu koy dundee, client yi daa wàññeeku bu baax baax, muy wàññeeku bu baax. Léegi nag lu ñu gis, suñu gis-gis laal marché yi, nañu bàyyi ñu foraale. Bu ñu fermer marché yi, ñu borom njaboote yi dañuy sonn, amuñu dara kër ga. Bu ñu jaayee ba wàcce, ñu teg dépense. Bu ñu jaayul, amuñu dépense. Léegi nag bu ñu fermer marché yi, feebar bi yaakaar naa moo gën a ëpp ci kër ga. Waaw, parce que kër ga boo amul dépense, amoo dara, yaa ngi njaboot day métti, waaw.
Confinement total bu amee, nan lan loolu, lan moo ci seen xalaat? Maanaam bu ñu newee kenn dootul génnati sa kër, amul liggéey, amul dem fenn, même pour ñu jox leen heure marché sax dootu amati, ñëpp dañuy nekk seen kër 24 heures sur 24.
Waaw, loolu lu ñuy xalaate, xanaa nguur bi jàppale ñu ci wàllu dundu bi, ndekki, añ, reer. Waaw, ñu oyofal ñu courant yi tamit ak facture yi, facture courant yi ak ndox yi, ñu ko oyofal bu baax baax, parce que fu mu nee nii am na ñeneen yi boo jaayul doo am añi, doo am reer. Léegi nag bu ñu fermé yëpp, ñun nu ñuy dundee? Xanaa ñu yóbbul ñu dund ci kër yi tamit, yóbbu dund bi ñu jox ñu wóor, ñu xam ne du xool ma Samba wala du Demba, parce que wote bu ñu ñëwee fii, ñëpp dañuy dugg kër par kër, ñu ne dañu bugg a ñu woteel ñu.
Waa client yaa ngi ñëw moom, ñi ngi ñëw moom di jënd ni ñu doon jënde. Nuy civilisé, nuy tam ñu defal nañ ñu ay robinet yëpp. Nuy ñaan ku ñëw mu raxasi loxoom ba mu set rek, ni nga xam ne noonu lañ ñu ko sante, ñu koy defee noonu. Lii nag mbir mu Yàlla indi la rek, ñun ñëpp dañ koy comprendre. Noo ngi raxas sunuy loxo, liñ ñu ci digal yëpp noo ngi koy def. Client yi it ñi ngi ñëw di jënd comme niñ doon jënde, di protéger wu ñoom itam, nu it nuy protéger wu, di daw li nga xam ne lépp moom lañ ñu ci digal, ñu ngi koy def. Wax dëgg Yàlla, ci marché bi it njaay mi xëy na ni mu doon doxe doxewul noonu, ndax ñu bari dañoo ragal a génn. Mbir bu ñëwee dal ci kawi nit, ñu bari dañuy ragal. Looloo tax ñu bari ragal a génn, ba tax na njaay mi ni mu waroon a doxe nag doxewul noonu. Wax dëgg, sooxe na, sooxe na, waaye ba tey nu ciy santaat Yàlla rek, di julli ci Yonent bi, te xam ne njàmbat lu ne danga koy fekkee rek, fekkee waral njàmbat.
Ndeye Diagne, waaw.
Tey dañoo ñëwoon ci marché bi, bëgg rek xam lan mooy seen réaction bi li nga xamante ne mooy coronavirus bi.
Coronavirus bi da ñun ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di ñaan Yàlla mu génneel ñu feebar bi suñu réew, parce que ñun ay baadoola lañu, xajuñu ci ay tëj ñu suñu kër, ndax wax dëgg Yàlla baajo li ñuy liggéey nii moom la ñuy dundee. Kon bu ñu nee dañ ñuy denc, ñun day metti trop si ñun, parce que tamit li nga xamante jaboot boo xam ne boo xëyee sa kër, sa kër rek nga am, lii rek nga am, amoo salaire, amoo dara, marché rek nga am. Bu ñu tëjee marché daf ñuy metti si ñun. Loolu moo tax nag ñun bëgg nañu feebar bi jóge fi de, waaye bëgg nañu may ñu ñuy liggéey, parce que liggéey bi ñuy daw di liggéey, parce que ñun Macky Sall dafa bëgg suñu wér gi yaram kese moo tax muy wax li muy wax nii yëpp. Mais ñun tamit dund bi moo ñuy jaaxal, parce que lii moom la ñuy dundee. Wax dëgg Yàlla ba jamono loolu laa amoon su ma xalaatee daal mooy suñu xalaat lii mu defar couvre-feu bi moom amul benn problème. Loolu war na continuer sax ci réew mi, war na fi continuer, parce que sàcc yeeg agresseurs yi sonal nañ ñu.
Ñuy ñaan si kàttanu suñu Borom, ndax lépp du kenn, moom rek la. Yàlla mi teg, Yàlla na teggil boppam. Ñu ngi sabablu nag, ndax marché bi, macha Allah, fi la ñu yaakaar suñu lépp.
Am na ñoo xam ne mën nañoo toog weer duñu ñëw marché, waaye ñun Yàlla man looguñu loolu. Si la ñuy jaay suñu pare daal di ndugg yóbbu suñu kër. Kon dañuy ñaan Yàlla, li Yàlla mi ko teg, Yàlla na ko Yàlla teggi si barke Serigne Babacar Sy. Suñu maire, macha Allah, jàppale nañu. Buntu marché bu ne teg na fa raxasukaay, eau de Javel, liquide yi ñuy foo raxasoo yëpp tegal nañu ko. Gis nga benn nga ne yëpp am lu mu si war a def rek taxaw nañ si. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom Babacar Mbengue, Yàlla na am troisième mandat si barke Serigne Babacar. Kontaan nañ, ñu ngi fagaru nag, ndax bu ñu xëyee danañ raxasu. Kenn ku ñu jaay raxasu ji, ndax xamoo xaalis fu mu jóge ak fu mu dugg. Bu nit ñëwee da nga koy may distance.
Hamidou Ndiaye leen may wax. Waaw, mais de toutes les façons mooy nu nga ko doon dundee rek, nu nga ko doon dundee comme d'habitude sunu marché quoi. Parce que sunu marché bi dafa nekk marché boo xamante ne marché, mën naa marché quartier la quoi. Parce que marché boo xamante ne dafa ñëw ba si biir dëkk bi dugg, ñi ngay jaay chaque jour ngay gis quoi. Waaw, marché bi moom, sunu marché bi noonu lay doxee quoi. Ñun moom gis, parce que nekkul ngay jaay ay gan wala leneen, parce que dëkkandoo yi rek ngay jaay. Parce que lu ko waral mooy marché bi dafa ñëw ba si biir dëkk bi, nekk si biir dëkk bi quoi. Loolu la quoi. Donc la dundee lu nga ko doon dundee comme avant affaire bi di am quoi ñun.
Mais comme mesure yu ñu jël si yeneen marché yi, am na marché yoo xamante ne 17 heures di ñoom ñëpp dañuy tëj, ñëpp wàcc ñibbi. Est-ce que mesure yooyu noonu lañ jël si marché Yaraax bi?
Waaw, non, pour l'instant nag moom joxaguñu woon benn idée bu demee noonu sunu marché bi quoi. Parce que sunu marché bi, comme ni ma la ko expliqué rek, comme d'habitude nu ñu doon dundee sunu marché bi di ko xëyee, noonu la ñuy xëyee. Te heure bu ñu doon wàcc danañ ko wàcc. Loo sentir nga def ko, nga sentir nga def ko quoi.
Voilà, lii lañ leen indiloon tey ci seen reportage. Jaaykat yi wax nañ seen xalaat ci li nga xamante ne mooy corona bi, wax seen xalaat ci couvre-feu bi ak li nga xamante ne mooy confinement bu demee ba nar a am Sénégal. Lépp waxtaan nañ ko ak ñoom. Dañ leen di jox dig daje rek beneen yoon ci beneen reportage.